Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammad wa wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru koor wi nga xam ne ci la ñu nekk, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq ñu woore ko ni mu ko bëggee, ca mu gërëm ko, ca nangu ko ci mbaaxam, ca ful ko. Yàlla nañu Yàlla defal mboolem loo xam ne moom mooy lu yiwu koor lamboo. Yàlla nañ ci Yàlla defal tawfiq ñu jëlee ko ci koor, ci barke Alquranu Karim, ci barke Cheikhul Xadim radiallahu anhu. Mbokk yi, ginnaaw loolu, sunu yóbbalub tey dañuy daldi dëgmal, muy yóbbalub koor. Di ñaan Yàlla mu def ko, mu boole ko ci naafile yi gën a màgg, naafile yi mu gën a nangu ci barke Alquran Karim. Ginnaaw loolu, mbokk yi, xam naa rek ñu jéem a dikk kon ci sunu yóbbalu tey, incha Allahu taala, ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne moom lay wax ne ci muy xadis boo xam ne Zayd ibnu Xaalid al-Juhani radiallahu anhu moo ko nettali, ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: képp koo xam ne da ngaa dogal aji woor, képp koo xam ne da ngaa dogal aji woor, da nga am lu tol ne yoolam ba mu am ca koor ga, ca doo yàq, doo wàññi ca yoolam ba dara. Xadis boobu Ahmad ak asxaabu sunan ñëpp nettali nañ ko. Muy képp koo xam ne da nga dogal aji woor, ku fekk ku woor nga fexe ba dogal ko, da nga am yool bu tol ne yoolu kooram nga, ca doo yàq ca, maanaam moom du wàññilee kule ca kooram nga dara. Yool bi waroon am du ci wàññi dara, ca da nga am lu toll ne lam am. Loolu damay wax ne léegi jamono ji ngir leeral ko dana yomb. Bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax sori woon na lool, waaye jamono ji ñu toll, technologie rek mën na ko ci joxe misaal. Bu ma amoon benn photo boo xam ne dama ko am, gis ne kat jag na, rafet na, wala nit ñi bëgg nañ ko, wala lenn lu baax rek ci partagé, dañ koy partagé ba mu sori lool, ca du yàq, du wàññi dara ci yow sa photo bi nga yoroon. Luñ ko partagé lu mu yàgg-yàgg, da ngay am photo bi, kooku am photo bi, ngeen bokk la ko muy benn. Kon yiw wi it ak yool ba it noonu la demee. Kon dogal aji woor nag, mbokk yi, lu rëy la. Dogal aji woor lu rëy la, ca bul ci xeeb dara. Rawat na jamono ji nga xam ne ci la ñu nekk, mbokk yi, am na lool ñuy aajo woo ndimbal, yitte woo ko lool. Nga xam ne yow mi Yàlla dénk dara, man nga am yoolub ay mbooloo, maanaam mennum yow nga woor sa koor ba noppi am yoolub mbooloo yu woor, mbooloo yu woor. Boroom kër boo xam ne la nga ko jox moo ak njabootam ñoo koy bokk, ak lu njaboot ga bari bari, nga jox ko loo xam ne yóbbaale na ko, ñoom ñëpp ñu dog ca. Subhanallah, mbokk yi, la ci nekk ci aw yiw ak yool bari na lool. Ci jamono ji ñu nekk nag, bari nañu ko aajowoo lool. Te nag bul xaar ku la laaj, nga la waay, bul xaar ku la laaj ak loo mën a jàppalee ku woor. Da nga gis ku yor ab peelam di wëndeelu, xam nga ne amuloo gaslu, waaye woo ko yëkkati dara tekk ci loxoom. Da nga gis ku yor dara lu ndaw di ko jaay, di wëndeelu ak moom ci mbedd yi, naaj wu tàng lool, mu leer na lim yor lépp bu ko jaayoon lu tax mu am lu ko ci jariñ, nga yëkkati dara teg ci loxoom. Rawatina nag ka ñëw nag xamal la boppam, diis la boppam, kooku moom da caa raw. Mbokk yi, kon lépp luy tax nga am yo ab yool, ab yool day mooy moo ne bay dox yomal xiyaamati akbar. Xam nga fii ñu nekk Afrique, AOF gi ñu nekk, CFA moo fi dox. Boo demee Europe, euro moo fay dox, nga dem Amérique, dollar dafa dox, nga dem faneen faneen la fay dox. Yomal xiyaam nag moo ne ba fay dox mooy al amalu saalih. Ab yool rek moo fay dox, ab yool rek, ab yool rek. Bokk ci loolu, bokk na ci li mën a gën a am ab yool. Bul xeeb dara ci loo def. Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha dafa jox am mbindaanam, dafa am ku ne jaay Yàlla ji yalwaan ci buntu kër bi, mu jël am mbindaanam jox ko doomu tàndal, doomu resin, jox ko, ne ko joxal ma ko. Mbindaan mi di xool Doomi raisin bi xam naa ndax xeeb gi daal tuuti gi. Sayyidatuna Aïcha ne ko kam fiha min habba, ñaata fepp atom ñoo ci nekk? Ginnaaw fa ma yaxam misqaala daratin xayran yara, fepp atom lu mu tuuti Yàlla la koy fay. Ah, kon ñaata fepp atom ñoo ci nekk? Mbokk yi, kon nañu bàyyi xel xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bii bu baax a baax a baax. Ci koo mën a dogal nga dogal ko. Ab yoolu koor day am ko jar na lu nekk. Kon bul ci xeeb, bul ci xeeb dara, bul ci xeeb dara, bul ci xeeb dara. Loo ci defit lu mu bari bari, bul ko yéem, bul ko naw, ndax yéem gi ak naw gi moom mooy yàq ay jëf. Bul yéem sa jëf, bul ko naw. Waaye nag bul am lu ndaw di ko xeeb, jàpp ne da ngaa war a ni ba am lu mag doo ko joxe. Déedéet, li nga man rek defal, li tolloog li nga man rek defal. Boo ko defee rek, yéene ja sell, borom bi subhanahu wa taala dal lay fayal boppam. Mbokk yi, kon Yàlla na Yàlla defal tawfiq, defal ñu xéewal ba nooyal suñuy xol, ba lépp luñ yor ñu mën koo bokk suñ mbokk julit, ba aaj ji mbokkum julit am ñu yëg ko suñuy xol, ba jàpp ne dañ ko cee war a mën a jàppale. Ca boo ko buñ ko jàppalee ba noppi, Yàlla nañ ko dal di fàtte, Yàlla nañ ko dal di fàtte, ndax mooy tax yiw wa gën a dal, gën a bari. Yàlla buñ ko wone woo, Yàlla buñ ko gise woo, Yàlla buñ ko def den lépp loo xam ne daal mën naa tax ba yool bi gën a bari, Yàlla ñu ko Yàlla jàppandal. Ñoo ngi jégalu ñëpp, di sant ñëpp, Yàlla di ñaan Yàlla defal ñëpp tawfeex, xéewal nag ak sutura ak teraanga bi asril Cheikh al Xadim radiyallahu anhu. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban.